الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ، احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Tey ñu ngi bëgg a tàmbalee ci laqad arsalna nuuxan ila qawmihi fa qaala yaa qawmi ibudu llaha ma lakum min ilahin xayru. Foofu lañ bëgg a tàmbalee, gannaaw bu Yàlla waxee ne dana leeral ay kéemtaan yi mu ñeel ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla. Ñu bëgg a commencé tey ci qissatu Nuux alayhi salaam, nga xam ne Yàlla moo ne moo ko yónni, sax na ay at ci ñoñam di leen oo, ñu lànk. Nuuxun moom moo waxoon ne laa tazar ala al ardi min al kaafirina dayyaaran. Yàlla tuddi na ko suura, saar ci Alquran, mooy suuratu Nuux. Foofu nag fa lañ war a démarrer tey. Yàlla ne laqad arsalna, yónni nañ, gëñ na ci tedd nga am ne yónni na ko Nuuxun, Yàlla moo ko yónni, ilaa qawmihi, mu jëm ci aw nitam, maanaam peuple am. Laqad arsalna nuuxan ilaa qawmihi nag, liñ ci déggee mooy ne kenn ku ne boo jàngee ba pare na nga tàmbalee ci sa ñoñ. Ndax su fekkee ne da ngaa dégg pulaar wala nga dégg séeréer, nga génn dem jàngi ba xam alquran, boo delloo ci say nijaay, xam seen culture, mën a làkk seen làkk, ñooñu ngay gën a jëriñ ci ku dul ñoom. Moo tax mu ne Yàlla ne yónni naa Nuuxun, waaye yónni naa ko ci nitam ña, ilaa qawmihi, mu ci peuple am. Ndax ki dégg séeréer, yaru ci seen biir, bu jàngee moo fay gën a mën a waaraate, mooy gën a xam naka lay waxee ñoom, naka lay duggee ñoom. Am na feneen fu Yàlla wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Lu tax? Ndax ñu mën a am comprendre seen biir. Waaye tey su fekkoon da ngaa jël koo xam ne français lay làkk, nga yónni ko muy waare ci ñoo xam ne ni tukulóor la ñuy làkk, dafay laaj traduire, kuy traduire, te léegoo-léeg mu jafe. Moo tax Yàlla mu ne nag yónni naa Nuuxun, waaye nag yónni naa ko ci peuple am, mu xam naka lay waxee ak ñoom, naka lay dugalante ak ñoom, seen civilisation yi nekk benn. Fa qaala, mu wax, yaa qawmi, ee yéen samay nit, ee yéen sama peuple, yaa qawmi, ee yéen sama peuple, ubudullaha, na ngeen jaamu Yàlla, ubudu, jaamu leen Allah, Yàlla, bu leen jaamu keneen ku dul Yàlla. Ubudullahi bëri na ci Alquran lool. Ubudu, buñ ko waxee mooy jaamu, ku jaamu ku dul Yàlla rek perte nga. Maa lakum, deddi ñeel leen, min ilaahin, ci borom, xayruhu, ku dul moom, amu leen beneen borom. Asnaam yi ñu etti ne Yàlla la, du Yàlla. Maa lakum min ilaahin xayruhu, amu leen beneen yàlla bu dul Yàlla. Wa ma min ilaahin illaa ilaahun waaxid, Yàlla kenn rek la. Xam nga am na ñu waxoon ne am na yeneen yàlla yu dul yooyu, mais Alquran weddi na ko. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Yooyu yëpp Yàlla wax ne laqad kafara, laqad kafara. Maa lakum min ilaahin xayru, kon Yàlla benn Yàlla rek la. Kon nag na ngeen ko jaamu, ubudullah maa lakum min ilaahin xayru. Wax jooju nag, mboolem yonent yi loolu lañ wax. Mboolem yonent yi seen parole mooy loolu, na ngeen jaamu Yàlla kenn rek. Képp koo xam ne weddi nga benn yonent ci yonent yi rek, mi ngi mel ni weddi nga leen ñoom ñëpp. Inni man Axaafu, ragal naa, aleykum, ci yéen, bu ngeen jaamoo keneen ku dul Yàlla, adaaba yawmin, mbugalam bés, te mooy bés penc, azimin, bu màgg, te mooy yowmal qiyaama. Man de ragal naa su fekkee jaamu ngeen ku dul Yàlla, dernier jour bu ñëwee ñu pine leen, audit leen, audit yu méttee métti. Parce que pourquoi? Da ngeen a jaamoon keneen ku dul Yàlla. Ku jaamu ku dul Yàlla rek, na nga xaar audit, danañ la audit. Dernier jour da nga ñëw ñu audit la. Qaala, wax, almalawu, mbooloo ma. Malawu nag bëri na lu ko Alquran tudd, lim ci namm mooy sang yi, ashraaf ya. Almalawu yaani al ashraaf yi, alkubar alladina kaana fi aydihim alxall wal aqd, ahlul xalli wal aqdi hum alladina almalawu. Seen réponse mooy lan? Bi nga xamee ne Nuux wax na leen ne jaamu leen ku dul Yàlla, seen réponse mooy lan? Qaala almalawu min qawmihi, ci nitam ña, ñu mag ña, al ashraafu qawmu Nuuxin, maada qaalu? Inna la naraaka fi dalalin mubin. Ponkal yi ne Nuuxun: inna, naka ñun, la naraaka, gis nañ la, fi dalal, nga nekk ci réer, mubiinin, bu bir. Yow daal Nuuxun, da ngaa réer rek. Ñun daal wax yi ñuy wax naan jaamu leen Yàlla, ñun liñ gis ba gis daal mooy da ngaa réer. Nuuxun ne leen: réeruma de. Qaala, wax Nuuxun: yaa qawmi, e yéen sama peuple, laysa bii, deddi nekk ci man, dalaalatun, réer, réeruma de. Walakin ni li fi nekk, rasulun, yonantu laa, prophète la, min rabbil alamina, ma jógee ci ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Man Yàlla ma yónni, rabbil alamina moo ma yónni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamina bëri lu ñëw ci Alquran. Al alam bu ñu ko waxee mooy lu dul Yàlla. Al alam bu ñu ko waxee mooy maa siwa Allahi min al alam, ci nit ak jinne ak yëpp, xayawaan ak yëpp. Buñ ko boo foo fekk alamina rek, mooy rabbil alamina rek, mooy borom bi daa fa ni. Uballighukum, dana ma jotal leen, danaa communiquer ak yéen, risalaati rabbi, lettre borom sama. Xam nga waxut risalati, risalaati la wax. Risalaati mooy mboolem risaale, mboolem téere yi, Injil mu Injil wa Tawraat, Alquran yëpp mooy risalaati. Kon mission bi nga xam ne moom la prophète yi doon dox, ñoom ñëpp seen mission benn la. Moo tax mu ne risalaati. Mi ngi mel ni li nga xam ne moom la Nuux waxoon, moom la Isa wax, moom la Moussa wax, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ñoom ñëpp. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko na nga topp ci ñoom, fa bi hudaahum iqtadi, parce que ñoom ñëpp benn lañ. Uballighukum risalaati rabbi, ñëw naa ngir jotal lettre bi nga xam ne moom la ma sama borom yónni. Tabliix boobu nag moom la Yàlla wax ñëpp. Wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa rasulu balligh maa unzila ilayka, na nga jotal, na nga communiquer lettre bi nga xam ne jox naa la ko. Wa ansaxu, danaa ma conseil, danaa leen bëggal xayr. Wa ansaxu uridu lakumul xayr, maa ngi leen bëggal lu baax rek. Man damaa ñëw pour ki lay conseil mooy ki la bëggal lu baax. Wa ansaxu, maa ngi lay laaye biir. Wa ansaxu, maa ngi lay conseil, maa ngi lay bëggal lu baax. E yow sama doom, bul jaar fii, baaxut. Bul dugg ci gaal gi di lab di dee, bul nangam. Wa ansaxu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne addinu nasiha. Baay wax na ko ci téere ba ne nasihatun minni ila ixwaani, nasihatun minni ila ixwaani, fal tumsiku tariqata tijaani. Parce que gis nga ne yoon wu baax la, mu ne xaaral ma laaye ko biir sama mbokk yi. Kii nag mu leen wa ansaxu lakum, maa ngi leen di laaye biir. Addinu nasiha, uridu lakum xayr. Wa ansaxu, maa ngi laaye biir, lakum, ñee leen. Wa alamu, te xam naa, min Allahi, ci Yàlla, maa laa taalamuun. Man xam naa ci Yàlla loo xam ne xamu leen ko. Parce que ki lay jox conseil daf laa war a ëpp xam-xam. Conseil, mustachar, mustachar ki nga xam ne moom ngay mustachar, ko dafa war a nekk koo xam ne dafay am xam-xam. Moo tax mu ne leen man xam naa lu ngeen xamut. Man xam naa lu ngeen xamut. Am naa xam-xam boo xam ne fi nga jëm xam naa li fa ne, moo tax ma la bul fa dem. Li ngay dugg nii xam naa danger bi, moo tax ma la bul ci dugg. Li ngay dugg nii, li tax ma encouragé la ci, xam naa ne lu baax la. Moo tax mu ne leen wa alamu, waaye fan laa ko xamee? Min Allahi. Yàlla mooy xam ne wa alamu min Allahi. Kon Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: wa allamaka ma lam takun taalam, wa allamaka ma lam takun taalam, wa kaana fadlullahi alayka aziman. Moo tax xam-xam dëgg-dëgg mooy bi jógee ci Yàlla. Wa alamu min Allahi ma la taalamuuna. Am na ñoo xam ne Yàlla xamal na leen xam-xam boo xam ne sans professeur. Wa allamnaahu min ladunna ilman. Wa allamnaahu min ladunna ilman fa fahamnaaha Sulaymana wa kullan aatayna xukman wa ilman. Kon Xam-xam dëgg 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 mooy bi jógee ci Yàlla. Ñu ne sëriñ bi, Yàlla naka lay xamee? Ñu ne Yàlla bu ko neexee mu xamal la sans professeur. Wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Kon kii wax na ne wa a'lamu min Allahi ma la taalamun. Aw ajibtum, ndax da ngeen may fenloo wala da ngeen di yéemu? Li tax nangu leen maa gëm rek mooy ne ci yéen laa bokk. An jaakum, ñëwal na leen, zikrun waaraate, zikrun waaraate, min rabbikum, bu tukkee ci borom seen. Baatab zikr bëri na lu ñëw ci Alquran. Fii zikr mi ngi tudd, mi ngi firi waaraate, mawida. Waaye léegoo-léeg zikr dina ñëw di firi Alquran. Yaa ngi dégg, léegoo-léeg Alquran dana wax, dana baatab zikr, inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizuna. Aussi léegoo-léeg zikr dana ñëw di firi tedd nga, sharaf. Wa innahu la zikrun laka wa li qawmika, wa innahu la zikrun laka wa li qawmika. Kon baatab zikr dana ñëw ci anam yu bëree bëri di firi ay position yu bëree bëree bëri. Lu yaatu la, dafay jël temps. Gis nga léegoo-léeg tudd Yàlla, tudd zikkar yi ñuy zikkar nii, danañ ko tuddee zikr. Fazkuruni azkurukum, fazkuruni azkurukum. Loolu yëpp baatab zikr la, waaye li muy firi fii mooy zikrullah. An jaakum zikrun, mu ñëwal leen waaraate, mu ñëwal leen mawida boo xam ne dafa jóg ci Yàlla. Min rabbikum, mawida fan la jógee? Min rabbikum, bu tukkee ci borom seen. Ala rajulin, ala lisaani rajulin, mu jógee ci làmmiñu benn góor boo xam ne minkum, minkum ci yéen la jógee, minkum, li yunzirakum, ngir mu waar leen, ngir lan? Wali tattaqu, ngir ngeen ragal, ngeen ragal Yàlla, wali tattaqu llaha, ngir ngeen ragal Yàlla. Wa laallakum, peut-être yéen, turxamuuna, def na yërëm leen. Wa laallakum, peut-être yéen, turxamuuna, def na yërëm leen. Fa kadabuuhu, ñu fenloo ko moom Nuux. Fa anjaynaahu, ñu musal ko, walladina, ak ña nga xam ne maahu, ànd nañu ak moom, ñu musal ko lan? Ca lab ma, ca xarax ba, ñu musal ko ci lab ba, fil fulki, ca gaal ga. Ndax xam nga Nuuxun waxoon nañ ne Yàlla bi leen nar a mbugal ba affaire bi bëtt, ndox mi bëtt ñëw, mu ne doom ji, ñëwal ma làq la. Doom ji ne ko déedéet, saawi ila jabalin yaasimuni min al maai, qaala laa aasima al yawma min amrillah. Bi mbugal mi naree ñëw, dafa wax doom ji ne ko ñëwal ndax nga mucc. Mu ne ko man du ma ñëw de, parce que damay yéeg ci montagne bi, su ma yéegee ci montagne bi dana ma safe. Mu ne ko déedéet, laa aasima al yawma min amrillah, mbugal mi su ñëwee dara mënta tax nga mucc. Wa agraqnaa, ñu labal, ñu labal, parce que Nuuxun bi muy yett gaal gi amul géej, amul ndox. Ñu ne waaw, kii xanaa dafa dof, ñun li ñuy wër yëpp gisuñu fi géej, muy wett ay gaal. Kon fan la gaal gi nar a jëwee? Fekk boobu Yàlla xamal na ko ne ndox dana bët. Mu ne sama doom, tee ngaa ñëw? Mu ne ko non papa, du ma ñëw de, bàyyi rek, man su ndox bi commencé danaa yéeg ci kaw montagne. Saawi ilaa jabalin. Yàlla mbugal leen nag, am na ñoo xam ne Yàlla ni mu leen mbugalee dafa indi ndox rek, ndox mi wan leen. Wa axraqnaa, axraqnaa mooy ñu labal leen. Gisoo ñu nga xam ne dañuy dugg ci géej, duñ mën a fee, lu ñu mujj def dañuy lab. Ñooñu nag Yàlla dafa indi ndox moo xam ne da leen a dépassé, ndox mi labal leen. Alladina, ñan la labal? Alladina, ñi nga xam ne kadabu, weddi nañ, bi ayatina, ci suñuy kéemtaan, lu mel ni tuufaan. Tuufaan ci kéemtaan yi la. Fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qummala wa dafadia wa damma ayatin mufassalaat. Xam nga lii lépp ay miracle la, mais gars yi weddi ko. Innahum, ñoom, kaanu, nekkoon nañ, qawman, ay nit, amina, ñuy way gumba, nga xam ne gisuñ daal. Xam nga, gumba du gumba nii rek ñàkk a gis, waaye su fekkee ne maanaam gis nga dëgg te toppoo ci, gumba nga. Innahum kaanu qawman amina. Waaw. Ñu ne nag yonent bi njëkk ci yonent yi bi nga xam ne sax na ci ay nitam, alfa sanatin illa 50 aman, alfa sanatin illa 50 aman, 1000 at yu manqué 50. Di leen oo, ñu ne ko yow da ngaa réer, yow da ngaa réer, yow li nga nekk nii du dara. Wa ila aadin, jëm nañ ci niti Aad, ay arab lañu woon. Wa ila aadin, ay wa arsalna ila aadin rek.
Ay wa arsalnaa, yónni nañ ci ñooñ Aad, wa ila Aadin, ay arsalnaa ila Aadin, ila qawmi Aadin, kaanu al arab. Axaahum, seen mbokk ma, Huudan, Huud. Huud moom lañu yónni woon ci ñooñ Aad. Qaala, mu wax, yaa qawmi, e yéen sama peuple, yaa qawmi, yaa qawmi, mi ngi mel ni ngay wax ak sa famille. Man mi ngi mel ni man mu demoon Saloum ne yéen waa Saloum, e yéen waa Saloum. Yaa ngi dégg? Sëñ Gueye mii ñëw ne ci Lébu yi ne yéen waa Ngor, yaa qawmi, yéen samay nit, maanaam famille bi nga bokk ngay wax ak daal. Yaa ngi dégg? Juuf dem ci séeréer ne leen yéen samay nit, yaa qawmi. Moo tax Yàlla mu ne toujours bu may yónni, dama ko yónni ci nitam ñi pour mu mën a wax ak ñoom. Parce que tey jii benn Lébu bu jàng ba mën arab fort moo gën a mën a waaraati fii Ngor, moo gën a mën a wax ak ñoom, moo gën a xam seen culture, moo gën a xam thème bi muy wax ak ñoom. Moo tax Yàlla diine bi da ko organisé. Mu ne yonentu bu nekk sax dama la yónni sa peuple, sa famille daal. Maanaam nekkul ne dafa ne ku nekkul kii bu mu waar kii, nee na non, non, dafa organisé. Parce que Yàlla bu ñu jaaree ci orientation mi, mbir mi day gën a yomb. Tey jii su fekkee koo xam ne tey dafa dégg làkk bi nga xam ne ñi ngay oote, làkk boobu lañ dégg, muy wax ak ñoom, facilitation day am foofu. Parce que day comprendre ak ñoom, xam naka lay wax ak ñoom, ñii naka lay def pour convaincre leen ñu gëm, ban thème lay waxee ñoom, moo ngay gën a xam. Teewul keneen mën na faa waare, waaye kii mooy gën a jëriñ. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum. Wa liyunziru qawmahum. Mu waar peuple am. Iza raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun. Waxuñ nag keneen du leen waar, waaye wa liyunziru qawmahum. Moo tax Yonent bi salaam bi mu commencé, Yàlla ne ko: wa anzir ashirataka al aqrabina. Commencé ci sa kër, après bala ngaa dem di waar ñeneen. Qaala al malawu, wa ila, yaa qawmi, e yéen samay nit, ibudullaha. Gis nga ñoom ñëpp loolu la ñu wax. Nuuxun nee na ko, nee na ñëw jaamu leen tawxiid. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Nuuxun nee na ubudullaha. Kii ñëw nee na ubudullaha. Maa lakum min ilahin xayru. Amu leen benn buur bu dul Yàlla. Afala tattaqun? Lu tax du ngeen ko ragal? Afala tattaqun? Taxaafuuna. Ngeen ragal Yàlla ci di ko bokkaale ak yeneen yoo xam ne du moom. Qaala, wax almalau, mbooloo ma, peuple am, wax ko ne ko alladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, min qawmi, ci nitam, inna la naraaka fi safahatin. Inna la naraaka, ñun dañ la gis nañ la fi safahatin, nga dese. Yow da ngaa manqué. Kii dafa manqué, moo tax mu ñëw di ñu wax naan nañ bàyyi suñu yàlla yi. Sa yaqulu sufahaau min annaasi inna la naraaka fi safahatin. Safaha mooy koo xam dafa manqué. Ñun daal dañoo gis ne yow da ngaa waye di rek, moo tax nga ñëw bëgg ñoo génne ci liñ nekk. Inna la naraaka fi safahatin wa inna, ñun, la nadunnuka, danañ la njortu, danañ, minal kaadibina, ci li ngay wax nga nekk fenkat. Ñun sax gëmuñu Yàlla la yónni, da ngay inventé ay wax rek dañu ko indil. Wa inna la nadunnuka minal kaadibin. Qaala, wax, yaa qawmi, yéen sama nit, laysa bii, de dina ci man, safahatun, dese. Man dese wu ma de, man ku ñor laa. Walakinni man rasulullahi, prophète laa boo xam ne rasulun, prophète laa min rabbil alamina, bu jógee ci borom mbindaafon yi. Man prophète laa. Waaw, aadi ne leen man loolu yëpp daw newu ci man. Man prophète laa boo xam ne maa ngi jógee ci ki ma yónni, mooy rabbil alamina, mooy borom mbindaafon yi. Uballighukum, danaa leen jotal, danaa ñëw. Uballighukum mooy tabliix, maanaam man lettre bi danaa ko indi ci yéen, liñ ma wax loo danaa ko wax. Xam nga lu garaaw la, ñu ne la demal nga wax nangam te waxoo ko. Uballighukum, man moom liñ ma wax ne naa leen ko wax, danaa leen ko wax. Dañ maa yónni, mais al foog danaa ñëw ne leen lii lañ ma yónni. Mais nag ngeen topp ak du ngeen topp, loolu man sama yoon nekku ci. Wa laqad wassalna lahumul qawla, maanaam wax ji danaa ko àggale, danaa fexe daal ba yóbbante bi man ma yeggale ko. Sëñ Assane mii bu la yónnee dëkk ba, boo demee fexeel ba wax li ma wax. Mun leen ne man prophète laa bu ñu yónni, Yàllaa ma yónni. Al foog danaa ñëw ne leen, ah, lii lañ ma yónni. Léegi nag ngeen def ko wala du ngeen ko def, loolu ça dépend ci yéen. Wa laqad wassalna lahumul qawla. Yàllaa ma yónni ngir lan? Uballighukum risalaati rabbi. Pour ma jotal leen lettre bi nga xam ne mi ngi jógee sama borom. Wa ana man lakum ñeel leen nasihun, la aji laay biir la, aminun, boo xam ne bu óor, aminun bu óor. Du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Aminun boo xam ne moo tax ñu ne yonent bi mooy aminul waxyi. Yonent bi moo lañ tuddoo amin. Avant ñi koy yónni sax la ko gaa yi tuddee amin. Moo tax bokk na ci turam al amin, mooy ku óolu daal, amin. Kuñ óolu ci lettre bi la, maamunu ala risala. Awa ajibtum, ndax da ngeen di fenloo, Wala ndax da ngeen di yéemu, an jaakum, ba dikkal leen, zikrun, waaraate, min rabbikum, bu tukkee ci borom seen, ala rajulin, jógee ci làmmiñi góor goo xam ne minkum, ci yéen la bokk. Li yunzirakum, ngir mu waar leen. Waskuru, fàttaliku leen, is jaalakum, ba def leen Yàlla, xulafaa al ardi, xulafaa, ngeen di nekk ay, ngeen di koy représenté ci suuf, min baadi qawmi nuuxin, gannaaw qawmu Nuux. Wa zaadakum, mu dolli leen, fil xalqi, ci mbind mi, ci seen ni mu leen bindee, bastatan, kattan ak doole. Ñu ne ki gënoon a njool ci ñoom dafay nekk miati ziraa, ki gën a gàtt ci ñoom sittina ziraan. Fazkuru, fàttaliku leen, ala Allahi, xéewali Yàlla yi, laallakum, boo yéen, tuflixuuna, ngeen texe. Qaalu, ñu wax, ajitanaa, ndax dikkee nga ñu, li naabuda, ngir ñu jaamu, Allah, Yàlla, waxdahu, moom kese. Ñun yàlla yi ñu am nañ bëree, ñu ngi am yàlla yu bëree bëri, yow nga ñëw ne nañ ko bàyyi yàlla yëpp jaay jaamu benn yàlla. Ajitanaa li naabuda Allah waxdahu. Yow, ñun ñi ngi am ay yàlla yu bëri, suñ problème yi jeexul. Léegi nag nga bëgg ñu bàyyi fa yàlla yooyu di jaamu benn yàlla. Xoolaata li ngay wax. Wa nadara, ñuy bàyyi, maa kaana, la nekkoon, yaabudu, di ko jaamu, abaawuna, bàyyi suñu. Gis nga xéeféer yi, li leen sonal mooy seen papa. Attention, mu ne lu tax ñuy bàyyi li seen papa yi doon jaamu? Moo tax beneen aaya mu ne la, maa wajadnaa abaana wa inna ala athaarihim muhtadun. Ñu ne ko ñun weddi wuñ la sax, mais daal bëgguñ daal li suñ papa daan def, ñu bàyyi ko fa di def leneen. Wax dëgg Yàlla, moo tax ñu ne doom néew na mu mucc ci diine papaam. Moo tax ñu ne diine papa yàlla nay jàmm, diine papa yàlla nay jàmm, ndax néew na lu ci doom muccee. Sa papa lii la daan def, loolu laay def rek. Moo tax ñu ne ko wa nadara, ñuy bàyyi, maa kaana yaabudu, maa kaana la nekkoon, yaabudu, di ko jaamu, abaawuna, suñuy parents. Suñuy parents ci yoon wii lañ leen fekkoon, lii lañ doon def, kon nag ñun loolu la ñuy def. Léegi nag gannaaw waa ji da leen doon tëkku, naa leen ku jaamul Yàlla lii moo lay dal, ku jaamul Yàlla mbugal, mu ne ko faatina, faatina bi maa taiduna, faatina, indi ñu, bi maa taiduna, ci li ñuy tëkkoo. Su fekkee daal jaamu Yàlla yi moo ñuy rey wala moo ñu mbugal, booy woo nga gaaw ci mbugal mi, ndax duñ ko bàyyi. In kunta, nem nekk nga, mina saadiqina, di nekk ci ñi nga xam ne way dëggu lañ ci sa wax. Fekkee daal li ngay wax dëgg la, ku jaamul Yàlla, Yàlla xalak la, kon xalak bi ne leen, ndax ñun duñ bàyyi. Qaala wa qad waqaa, war na nag léegi, aleykum, ci yéen, min rabbikum, tukkee ci borom seen, rijsun, mbugal, wa xadabun, ak mer. Yàlla moo ne, mu ne léegi nag rijsun ak wa xadabun, léegi nag léegi war na nag mu dal seen kaw, parce que avertir naa leen, ngeen bañ, léegi nag audit moo ci topp. Atujaadilunani, ndax da ngeen di dàggaale ak man, di werante ak man, di discuter, fii asmaayin, ci ay tur yoo xam ne sammaytumuhaa, yéen a leen ko tuddee, ay yàlla yoo xam ne yéen a leen ett tuddee leen ko, yéen a leen jox ay nom. Antum, yéen, wa abaaukum, ak seeni parents. Yii de yéen a leen créé, yéen ak seeni parents, yéen a leen créé, ba pare tuddee leen ay tur di leen jaamu. Maa nazala, wàccewu ko Allahu Yàlla, bihaa, ci loolu, ci jaamu googu, jaamu gi ngeen koy jaamu Yàlla wàcce, min sultaan, ci benn lay, amu leen ci benn preuve. Fantaziru, muñendiku leen mbugal ma, inni man maakum, ànd na maa génn, minal muntazirin, bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi muñ ci fen yi ngeen may fenloo yëpp, danaa ko muñ ba Yàlla ñëw mbugal leen. Loolu nag de ci la leen Yàlla yónnee ay benn ngelaw, moo tax fa arsalnaa alayhim riihal aqiim, moom leen Yàlla mbugalee, Yàlla yónnee leen ngelaw lu tàng jër bu garaaw, mu mbugal leen. Bi muy ñëw nag Huud moom, ñooñu Huud moom, li leen Yàlla xalagee mooy ngelaw la. Waaye nag Yàlla mu ne fa anjaynaahu, ñu musal ko moom. Waaw, walladina, ak ñi nga xam ne maahu, ànd nañu ak moom ci jullit ñi, bi rahmatin, ci yërmaane, minnaa, bu tukkee ci ñun, wa qataanaa, ñu xotti, daabira alladina, gat ak ñi nga xam ne kadabu, narloo nañ, bi ayatina, ci suñuy kéemtaan yi, wa maa kaanu, nekkuñu woon, muminina, di gëm. Di gëm lan? Di gëm li nga xam ne risaala bi nga xam ne moom la ñu yónni yonent yi, ñu weddi ko. Loolu tax Yàlla mu ne, gis nga, léegoo léeg ñu ne Yàlla mi ngi saaga, parce que wa qataanaa daabira, xam nga dafa garaaw. Wa qataanaa daabira, wa qataanaa daabira, loolu xam nga wax bu garaaw la. Yaa ngi de, moo tax Yàlla léegoo léeg dafay wax ak gaa yi. Gis nga Alquran yi ne wa qataanaa daabira, waaye nag ñi ngi ko wax da leen a avertir, waar leen ba sonn ñu bañ, jël ay kii, ay asnaam, xeet ett ko, ay garab ak ay xeer di ko jaamu, di ko teg place Yàlla. Yàlla mer ba ne ñii nañ lakk seen gat, wa qataanaa daabira, mbugal leen. Am na ñoo xam ne ni Yàlla ngelaw la envoyé ci ñoom, am ñoo xam ne dafa balal benn ndox, am ñoo xam ne dafa jàllar bi suuf seen kaw. Moo tax Yàlla ku bëri yërmaande la, mais boo jàngee taarix nga gis ñi nga xam ne dañoo weddi woon, Yàlla ni mu leen mbugalee. Mbugal yooyu ku ko jàng ci taarix rek nga xam ne bu ne la yowmal qiyaama danaa mbugalee rek nga war koo gëm. Am nañu Yàlla jàllar bi suuf seen kaw carrément, gisatuñ leen.
Am ñoo xam ne ngelaw la ebal, ngelaw li ñëw ànd ak tàngoor ak safara, ñu mbugal leen. Am ñoo xam ne Yàlla ni mu leen mbugalee mooy dafa toog ba ci yàgg rek mu balal benn ndox, ñoom ñëpp ñu lab. Te li gën a garaaw mooy ci audit yi, ñi Yàlla bëggut a labal du leen labal de. Bu ñëwee ñim soxla rek lay ramasser, ñim soxla rek lay ramasser. Xoolal lii ni mu garaawee. Moo tax Yàlla ñu Yàlla dimbale, Yàlla ñu Yàlla musal ci mbugalam. Wax nañ ne weeru koor awalu rahma wa awsatu maghfira wa axiru itqu mina naar. Commencement bi, 10 fan yi njëkk yi yërmande la. Deuxième jour, deuxième bi, 10 jours, 10 jours yi ne ci digg bi njëggal la. Fukki yu mujj yi wax nañ ne mooy goreel ni ci safara. Ba léegi ñi lay fàttali mot de passe bi, 10 fan yu mujj yi looy wax? Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina adhaban naar. Aussi fukki yu mujj yooyu noonu, iltamisuha fi ashri awaaxir min ramadan laylatal qadri, fi taasiatin tabqa, fi saabiatin tabqa, fi xaamisatin tabqa. Ne nañ aussi na nga bàyyi xel fuglu laylatul qadri ci 10 fan yu mujj yi, juróom-ñeent ya, juróom-ñaar ya, juróom ya. Am na ñu ne juróom yi moo, juróom-ñaar yi moo gën a wér. Am na ñu koy def àllarba, am ñu koy def alxames. Waaye rek boo dundalee fukki yëpp moo gën a wér, ndax mën ngaa dajeeg yëpp. Waaye nag li tax mu nga bëgg booleeg mbooloo mi, am na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom def jaamu Yàlla, même bu la Yàlla sibee, mën naa nangu sa jaamu Yàlla ndax kooku. Moo tax affaire yi mbooloo dafa garaaw. Def yow kenn moo baaxul. Mbooloo mi ni muy gën a bëri rek muy gën a sensible. Tey jii boo jullee yow kenn baax na, waaye boo jullee ànd ak mbooloo mi moo gën a baax. Moo tax ñu ubbi jumaa yi. Booy naafilaa yow kenn baax na, mais boo naafilaa ak mbooloo mi moo gën a baax, parce que yadullahi maal jamaa. Am na ñu bëri bu ñu defee ñoom kenn mën naa am ay sikki sàkk daal, waaye am na ñoo xam ne waxtu woo ànd ak ñoom def rek, fi mu ne nii mbooloo mi bu Yàlla nangulee kenn, ñëpp lay nangulaale. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa rus mu nangul leen bàyyi ñeneen ñi. Looloo tax ñuy bëgg nga ànd ak mbooloo mi. Am na koo xam ne bi mu ñëwee ci invitation bi amul carte. Exemple laa lay jox, waaye xam nga lan moo tax mu dugg? Abdoulaye mi ànd ak lañ rus, Abdoulaye la àndat de. Ñu ne waaye Yàlla la, ñu ne bàyyil mu jàll. Moo tax exemple, Yàlla dafa dóor ay exemple ci Alquran pour ñu jegale li ñuy wax. Pour nga xam ko ci àdduna bi rek, intervention dafa am. Kii amul carte warut a dugg, bokk ci ñi ñu oo. Mais ki mu àndat léegi bu duggee nag mënatoo koo xàmmee kenn, parce que dugg na, li ñuy lekk dara ci lekk, li ñuy naan dara ci naan, bu fe la. Kon moo tax del ànd ak mbooloo mi, del def ak mbooloo mi. Même booy lekk ool mbooloo mi. Lekk yow kenn óorut, ñu bëri lekk ñoom kenn ñoo leen kii, ñu bëri lekk yow kenn, lekk yow kenn kese moo leen indil problème. Moo tax del bàyyi xel mbooloo mi. Kon nag ñi ci 10 fan yi nga xam ne mën nañ cee séntu laylatul qadri. Laylatul qadri nag Yàlla am na lu ci wax. Nee na xayrun min alfi shahrin. Xam nga lii moom lu garaaw la, xayrun min alfi shahrin. Alfi shahrin, 1000 weer, am na benn guddi boo xam ne moo ko gën. Xoolal rek, xoolal, xoolal Yàlla ay mbiram rek. Moo tax Yàlla mbiram moo koy def nu mu ko neexee. Affaire bi ci islam du bëri le, ni ko Yàlla bëlee la. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan, nga ne ko bismillah, bëri na mbooloo mu bëree bëri, mbooloo mu tuuti ñëw dominer leen. Moo tax benn téere duree dine ne wa naasu alfu minhum ka waaxidin wa waaxidi minhum ka alf. Am na benn nit koo xam ne day taxaw taxawaay 1000, am na benn nit koo xam ne moom benn nit kese la. Léegi nag loolu qualité yooyu Yàlla moo ko def. Am noonu la amee nag ci bés yi. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baad. Am na ci yonent yi, yonent yi li ñu bëri bëri, Yàlla nee na bokkeewuñ. Bés yi nee na bokkeewuñ, weer yi bokkeewuñ, jumaa yi bokkeewuñ, ñaari rakk fii bokkut ak ñaari rakk ci masjidil haram. Yaa ngi dégg, moo tax nag mu ne de leen sàkku bés yooyu nga xam ne dafa sensible, dafa am doole pour Yàlla. Yàlla ñu Yàlla dajale ak laylatul qadri, Yàlla ñu Yàlla jégal suñuy bàkkaar. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi tàllal suñu loxo di ñaan te duñ toqi. Yàlla mu ne bul ñaan tey, suba nga bàyyi ne ñaanoon naa. Déedéet, del ñaan, del ñaan. Ñu ngi tàllal suñu loxo ba léegi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la bunt yëpp tëj na, waaye yaakaar nañ sa bunt. Yaakaar yëpp tas na, yaakaaruñ kenn. Ya Allahu ya Rabbi, ku dul yow, ci sa yërmande, ci sa baax, ci sa kattan, ci sa njëgal, Yàlla ñu xool ba ci yërmande. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, Yàlla buñ génn jumaa ji, am nañ soxla lu may faj nga ko, man nga ko. Am nañ feebar lu may saafara nga ko. Am nañ lu ñuy tiit lu may dindi nga tiitaange bi. Am nañ loo xam ne nii mi ngi taxaw suñ kanam, mënuñ koo effacer, lu may effacer nga ko. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga yokk suñu wërsëg, Yàlla ñu def ñu riche, Yàlla ñu boole ci ñuy joxe, Yàlla boo ñu boole ci ñuy laaj. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu boole ci tànneef yi. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga yëkkati suñuy mbir, Yàlla nga yëkkati suñuy njaboot, Yàlla ñu may sécurité bu doy. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, noonu ñi ngi sànni ay fett, Yàlla bu ñu dal. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, Sénégal la ñu am, amuñ beneen réew bu dul moom, amuñ beneen nes, mënuñ koo génn suñu réew.
Am na koom-koom, koom-koom bi ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu dimbale mu yokk, Yàlla mu wàññeeku. Yàlla ñu ngi lay ñaan xam-xam bi Yàlla yokk, Yàlla dimbale ñu ñuy jàng, te buñ jàng Yàlla ñu xam, te buñ xamee Yàlla ñu ko jëriñoo. Yàlla ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, te wax nga ne jàmm mooy lépp. Kon ñi amee jàmm ji nga xam ne ñoo amee sécurité bi, police bu nekk bu xëyee xam nga la lay wax? Maa ngi dem dey. Yàlla ya Rabbi, ñooñu Yàlla nga leen dimbale, Yàlla nga leen may ndam, Yàlla nga leen tawfiix. Yi jax-jaxal ci réew mi Yàlla nañ ko gis. Yàlla ya Rabbi, Yàlla ngeen ñu dimbale suñu sécurité, Yàlla nañ ne ci jàmm ji ñu xam ne jàmm la. Bandi yi Yàlla nañ leen jàpp tee leen. Képp koo xam ne sa itte yëpp mooy agressé nit ñi, indi leen problème, luubal, yàq, tasaare, Yàlla Rabbi, kooku balaa sax gaa yi di ko gis, ñu ngi lay ñaan yow sa sécurité moo ëpp doole, Yàlla nga ko pine. Yàlla Rabbi, ñi nga xam ne dañuy jóg pour yàq, Yàlla nga leen pine. Ahbishum habisa manzilihim. Ñiy yàq, Yàlla nga leen tëj seen kër yi, duñ mën a génn. Yàlla Rabbi, Yàlla ñu def ay personnalité, Yàlla ñu def ñoo xam ne dañuy daje waaye dañuy bëggante te Yàlla tax. Yàlla Rabbi, Yàlla nga raxas seytaane ci suñ xol yi, Yàlla nga dugal jàmm ci kër yi, Yàlla nga dugal jàmm ci mbedd yi, Yàlla nga dugal jàmm ci société yi, Yàlla nga dugal jàmm ci Assemblée nationale, Yàlla nga dugal jàmm ci suñ présidence, Yàlla nga dugal jàmm ci suñuy kilifa. Yàlla buñ noonoo, Yàlla nekk benn. Yàlla Rabbi, Yàlla nga dugal jàmm ci suñu ministère, Yàlla nga dugal jàmm ci gouverneur yi, Yàlla nga dugal jàmm ci fépp foo xam ne ñu ngi fay liggéeyee Sénégal. Yàlla Rabbi, suñu yaakaar rëy na ci yow, Yàlla bu mu tas. Yàlla Rabbi, suñu yaakaar rëy na ci yow, Yàlla bu mu tas. Yàlla Rabbi, Yàlla nga dëggal suñu yaakaar, ndax yow yaa wax ne du ma tas mukk yaakaari jaam. Wax jooju ñu ngi koy yaakaar ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Toujours na ngeen di ñaan Yàlla, te bu ngeen di ñaan Yàlla, na ngeen óolu ne Yàlla dana ko nangu. Yonent bi moo ko ud'u Allah wa antum muqinuuna bil ijaaba. Yàlla neen damaa bëgg ngay ñaan, waaye bul sikki ne danaa ko nangu. Yàlla nee na maa ngi ci njortal jaam bi, ñun njort nañ ne liñ lay ñaan nii da nga ko nangu. Léegoo-léeg sëriñ bi warlu, warlu dafa óolu Yàlla. Ñun óolu nañ ne Yàlla liñ lay ñaan nii, ku tabe nga, ku baax nga, te da nga ko nangu. Kon lépp loo xam ne teraanga la, xiw la, mbaax la, sécurité la, Yàlla nga ko xëcc bu ñëw ci ñun. Lépp loo xam ne safaan la, danger la, feebar la, problème la, Yàlla buñ ko gis. Yàlla ñu musal ci coono. Yàlla Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Yàlla ñu aar, aar suñuy njaboot. Wax nañ ne barke du jëmm, waaye lu mu nekk ñu xam ko. Yàlla ñu Yàlla barkeelal. Yàlla Yàlla barkeel suñu làmmiñ. Yàlla Yàlla barkeel suñu njaboot. Yàlla Yàlla barkeel suñuy kër. Yàlla Yàlla barkeel suñuy jabar. Yàlla Yàlla barkeel suñuy dëkkuwaay. Yàlla Yàlla barkeel lépp luñ dugg. Yàlla Yàlla dimbale ñu boppam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني